Albourakh Events présente un méga face-to-face diggante Balla Gaye 2, le fils de Double Less, le lion de Guédiawaye, war a jàkkaarloo ak Siteu, l'enfant de Diamaguène. Samedi lay doon, 28 juin 2025, à partir de 15 heures, ca esplanade de la 2STV. Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, war a jàkkaarloo ak Siteu Yalmin bi, l'enfant de Diamaguène. Ndaw face to face bu nar a toj. Ginnaaw loolu, Doudou Sané dina fa jàkkaarloo ak Serigne Ndiaye numéro 2, Quench di fa jàkkaarloo ak Mbaye Guy gi, Jacob war fa jàkkaarloo ak Thiatou Yoff, Gakou 2 di fa jàkkaarloo ak Coly Faye numéro 2, Nandi Fall di fa jàkkaarloo ak Dame Junior, Cheikh Niang moo fay jàkkaarloo ak Parisien, Bodi war fa jàkkaarloo ak Yan bu diis. Kon nag mbokk yi, jàpp leen ko, noté leen ko. Albourakh Events mooy présenté un méga face to face, Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, face à Siteu, l'enfant de Diamaguène, samedi 28 juin 2025 à partir de 17h à l'esplanade de la 2STV, en direct sur Albourakh TV, 2STV ak Sen TV.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ci niñ koy defee rek saa su nekk, ginnaaw bi ñu seeti jee mbër yi nga xamante ne ñoo daan ak ñi daanu ñëpp, ñu ñëw seet si ki nga xamante ne mooy bailleur bi di Baye Alé Ndiaye, sama DG, sama xarit, waxtaan ak moom ci combat bi, wàccaay bi nu mu ko dundee ak biir stade. Gis nañ ne saa bu tëggee rek ci géew bi lay toog di seetaan li nga xamante ne mooy làmb ji. Des fois mbër daanu sax mu dem di waxtaan ak yow. Loolu dafa nekk loo xam ne lu jaaxal nit yi la ak complicité bi mu am ak mbër yi. En plus di waaj le 19 20 incha allah, loolu tamit bis la ci bis yi. Baye Alé, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Poulo, maa ngi lay fay, pël bu rafet, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu sa cadreur bi nga àndal Zal, di nuyu waa Albourakh ñi seetaan ñëpp nag ak internet Albourakh TV yëpp. Ñu lay nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Ay ci am na solo. Wàccaay bi diggante Zarko Sa Thiès, coow li bari. Mun nañu sax combat boo tëgg rek coow li day bari. Coow li lan mooy waral muy gën a bari? Combat jànk yi la, combat gladiateur yi la, combat amateur yi la. Lan moo waral saa boo tëggee rek coow li bari bañ tuddee ne l'homme des grands événements?
Waaw, loolu nag pël liggéey équipe la rek, comme ni ma koy waxee à chaque fois rek. Albourakh bi mu ñëwee dafa ànd ak support am mooy Albourakh TV. Loolu moo waral tey équipe bi dañ ciy liggéey, parce que loolu liggéey rek résultat da ciy feeñ. Loolu moo tax Albourakh à chaque fois bu génnee rek nga gis coow li day bari. Coow li nag, man li may wax à chaque fois, mën naa organiser, mën naa xoole ay mbër, mais pour mu am coow loolu yéen seen liggéey la. Kon loolu question bi seet dam la koy delloowaat, mais mën naa la ci tontu, parce que liggéey bu jaar yoon bu ngeen ci liggéey moo tax à chaque fois combat yi di mel nii. Kon dama leen wax chapeau, muy Albourakh ñëpp, muy góor, muy jigéen, muy technicien di cadreur, ñi fa nekk ñëpp. Vraiment dama leen di sant, di leen gërëm, parce que liggéey bi à 80% seen loxo la tegu. Yéen a ngi ciy liggéey, ànd ci seen ay collaborateurs, ànd ci seen ay collègues, ànd ci seen mbokk journalistes yi, ñu jàppale leen ci. Loolu moo tax résultat yi ñuy am à chaque fois muy positif. Kon dañuy ñaan Yàlla fu ñu teg suñu tànk foofu la nañ ko gën a tëgg, gën a liggéeyaat, te xam ni équipe lañu. Équipe bi nag ñëpp a ngi ci biir, ñëpp a ngi ciy jàpp. Muy ñuy teew ak ñu teewul. Loolu moo tax à chaque fois suñuy journée du mel noonu.
Macha allah, ayca am na solo. Gars yi li ñuy njëkk a wax mooy bàyyi saa bu tëggee ci giiw bi lay toog di seetaan làmb ji. Des fois mbër daanu mu ñëw waxtaan ak yow. Waxtaan bi ngay waxtaan ak mbër bi danga koy delloo si. Lan ngay waxtaan ak mbër bi, lu ngeen di sekk foofu?
Waaw, xam nga loolu tey mbër yi su may xarit lañu, su may frère lañu, su may morom lañu. Ah, tey Ibou Afia bi mooy deux fois ma koy tëgg. Bi mu daanoo bële passé, su doon xam nga léegi promoteurs yi wala ñu à chaque fois dañuy jàpp ni soo daanoo rek yow génn nga ci affaire bi. Moo tax man soo daanoo rek damay ñëw, wala bu ma fekkee foofu yenn saa yi ne am ñoo xam du ma fa fekk, mais su ma fekkee ma toog foofu damay ñëw ma tàpp la, soulager la, ne la di courage, àdduna nii la. Bu dee adversaire ngay jooy wala daan wala bëriwaat, demal nga entraîné, dinañ la utatal combat. Te Ibou Afia bi mu daanoo ci combat bi passé.
Kiriko.
Avant Kiriko, ki mu mujjee bëreel.
Armée.
Armée dañ ko yëkkati, tàpp tàppal ko, ni ko demal defaat, préparé wu waat, ñu joxaat la combat, ñu joxaat ko combat.
Papa Bari Bari même chose. Nga gis Siteu bu Ngor même chose. Tey ñëw na bee daanu na, tey ñëw na daan. Àdduna noonu la. Mbër yi ay mbokk lañu, ay frère lañu, ay xarit lañu. Man dama leen ñeewantal ñoom ñëpp, muy ki daan ak ki daanu, parce que daan dafa metti, daanu dafa metti. Te dañu gën a yokk seen liggéey, gën a fonk entraînement yi rek. Moo tax ku ci daanu rek mu fekk la ci biir géew bi, waxtaan ak yow, tàpp tàpp la, ne la demal, lii du dara, làmb la, demal nga préparé wu waat. Vraiment nit ñi ngi koy rafetlu, mais ñun moom lu ñu nàmp rek la ñuy tari, suñu jikko rek la ñuy def, du defuñu leneen loo xam ne bokkul ak suñu jikko.
Du ngistal quoi.
Non.
Ayca, ñu ñëw ci wàllu organisation bi. Organisation bi, nan nga ko maîtriser noonu, ànd seeg say nit làmb ji?
Waaw, xam nga pël, man moom dama daan wax ni awma staff, man ay xarit laa am. Parce que ñi may àndal ci làmb ji, ñoom lay àndal sumay kër, ñoom lay àndal samay liggéey, sumay liggéey. Ñëpp nag mun naa citer ñoo xam ne seeni tur vraiment ci staff Albourakh Events bi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax. Tey xool Iba Tall, su Albourakh xewlee dootul amati jàmm.
Du nelaw.
Pendant 10 jours yi mujj da nga koy dem ba yërëm ko, bàyyi këram, bàyyi famem, bàyyi léppam, mooy gérer blouson yi, gérer barrières yi, gérer géew bi, gérer lépp, te loolu dafa metti. Chérif Aïdara, ñu gën ko xam ci Chérif, mu nekk nit ku baax moom tamit, nekk suma xarit bu yàgg a yàgg, ñu bokk dëkk Géejawaay. Moom it mu may jàppale ci liggéey bi, jàppale yu bare bare, parce que nit mënoo lépp, mënoo dem fépp, mënoo wax fépp. Dafa dem ba da nga koy sax mujjee yërëm. Accréditation yenn yi moom moo koy yor, mooy yor yenn gérer yi, shooting yu bëri yenn yi moo ko dem assister ko di ko def. MK ñëw tamit, sa doom, sa xarit, même chose moom it.
Billaay.
Mu nekk xale bu baax, xale bu yaru.
Borom Kaffrine.
Borom Kaffrine, di sonn ci liggéey bi, di ci daj lu nekk, di ci dégg lu nekk. Li muy dégg ak li muy daje, man maa ngi koy gis di ci di, mais nit ñi nañ xam ni MK day liggéey, xale buy liggéey la. Nekkul koo xam ne day dunguru comme niñ ko nit ñi di tuddee. Day siboor, day def naa métier la yor di liggéey, ñu koy fay par weer. Même buñ ko faylu woon, xale buy jàng liggéey ci la toll. Mu nekk jàmbaar.
Oto bi, oto bi ci kanam la ñuy corné.
Muy daj lu nekk, di ci def lu nekk, mais na góorgóor rek, àdduna noonu la. Beneen bi ci des muy Xalil, suma rakk, dama koy sant, di ko gërëm, di ko remercier moom tamit.
Neel doomu ndey pël.
Waaw, sa doomu ndey, yow ñëpp say doomu ndey lañu.
Waaw, rawatina
Ci kilifa gi sa laa war a njëkkee, muy Masata. Moom xam ne mooy suñu papa, moo leen jiite ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Moom mooy gën a sonn ci liggéey bi, ànd ak équipe am, Ahmed Ndiaye, Ablaye, ñoom Baye Abdou ak Modou Mbengue ak Badou Soro ba ca Amérique sax, yenn matériel yi sax moo koy jënd di ma ko envoyé. Kon vraiment man sumay mbokk lañu, sumay xarit lañu, ñoo may jàppale jàppale boo xam ni man lu bari sax duma ko defati léegi.
Ndeysaan.
Damay toog. Démb làmb ji ñoom ñoo gérer lépp, ñoo gérer porte yi, gérer géew bi, gérer tout ça. Ba tax na organisation bi jaar yoon, mais su doon man kase kase mënu ma ko réussir.
Déedéet.
Kon ñooñu man jàppee wu ma leen sax staff, ay xarit laa leen jàppee ak ay mbokk ak sumay kilifa, ñooñu ñoo may accompagner di ma jàppale.
Am na solo.
Waaw, vraiment loolu moo tax résultat yooyu ngay am ci stade bi, organisation bi tegu ci yoon, jaar ci yoon.
Loolu la ñuy wax naan benn lam du kandam. Ay ci am na solo. Léegi dañuy ñëw ci heure bi. Boo tëggoon ambiance day am, ñoom Momo Dieng fii, ñoom Naajo fii, ñoom Boy ma jaaga fii, yaa ma gën a xam xale yooyu doon yàkkamti Albourakh tëgg, bàyyi tëgg ba ñu mu leer leen ne dañuy ñëw stade ambiance, ñoom Sidi Diop. Mais nga tëgg journée boo xam ne loolu amul. Wéetoo nan la def ci yow?
Waaw, dama wéet nag honnêtement nag, démb stade bi moom dafa mel ni ku mënuma ko mën fu amoon dara nga ñëw fekkatoo fa dara. Man dama dugg rek, dama désolé d'ailleurs. Gisuma, xaw ma lu muy nirool. Sama benn xarit ne ma: mais saa lii nekkatul làmb. Ma ne ko non, pourtant làmb la nag, da nga tàmm loo xam ne tàmm ko woon rek. Mooy gis sonorisation yu mag yi, nga gis ambiance yi, gis écran yi, jeu de lumière yi, feu d'artifice yi tàkk, yooyu yëpp nga gis bii pas amul.
Ambiance. Waaw.
Te vraiment du lu ñu bëgg, du lu ñu bëgg. Bu ñu sañoon day dellusiwaat, bu ñu sañoon ñu bàyyiwaat ko muy ñëwaat, parce que loolu yëpp ci li taaral làmb la, li taaral journée la, lu koy rafetal la, ñëpp a koy saluer.
Loolu leen gënal.
Tey waxuma la taaral bi dëgg, da ngay xool nit ñi daan liggéey, ñooñu minimum dañ leen daan fay xaalis. Kuy indi sono bi dañ ko doon fay, barrières yi dañ lay fay, écran yi dañ lay fay, feu d'artifice dañ lay fay. Ñooñu ñëpp amatuñu lu leen fayee parce que liggéeyatuñu. Da ngay jàpp ni kon créé nañ foofu chômeur. Ñoo xam dañ daan liggéey chaque combat minimum dinañ fa am benn 2 millions, 3 millions, amatuñ ko, perdant la.
Amatuñ ko.
Il faut tamit ñu bàyyi ci loolu xel.
Kon ñooñu bu làmb amee démb jooy nañ.
Waaw, jooy nañu parce que dañu xam ni sono bi nga fi indi doo ci fay lu bari, lu yem ngay fay. Man sono minimum ak podium, son et lumière, daan naa dépense bi di ay 7 millions wala 8 millions. Mais bii passé loolu ñooñu duñ ko fu ñu koy jëlee. Suñ toogee deux événements wala trois liggéey ñu, mais su mu yàggee seen matériel day yàqu. Ah, seen kër yi day am problème.
Maa la ko wax.
Côté boobu il faut ñu xoolaat ko bu baax a baax.
Dimbali leen.
Waaw, dimbali leen. Beneen bi, Tàngoor bi dafa metti.
Démb tuuti ma de.
Waaw, démb pël ñëpp am lu leen metti, dafa tàng trop trop trop.
Démb dama doon miir.
Mais man ndax te bu ci juin nga nekk, boo demee juillet, août moom foofu c'est beneen affaire lay doon. Kon il faut kilifa yi tamit ak autorités yi ñu bàyyi ci loolu xel, même heure bi ñu changé waat ko, yokkaat ci benn temps tuuti pour nit ñi mën a souffler tuuti. Mais ni mu tàngee moom, loolu moom musiba naaru laay la quoi.
Gisoo ñang baalo bi mu nàccee deret ji teew a arrêté.
C'est ça.
Parce que tàngoor bi la.
Bu fekkee da ngay bori, soo boree doo dootul arrêté. Te loolu yooyu yëpp da ciy joué ci temps bi. Il faut ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax. Forcé wuñu dara, dañuy wax la waxtaan, parce que àdduna tamit loo duggul mënoo ci xam. Parce que li may à chaque fois, ñun duñ ay Gambien, duñ ay Malien, ay Sénégalais lañu, carte d'identité sénégalais lañu yor. Te li ñuy liggéey la ñuy wax, waxuñu ci liggéey keneen.
Déedéet.
Man mënoo ma laaj ci transport ba ma tontu la ci parce que xaw ma ci dara. Mënoo ma laaj ci napp ba ma tontu la ci parce que xaw ma ci dara. Li ma ne nga may laaj ci lii laa lay tontu.
Dëgg la.
Il faut nit ñi xamee ko noonu.
D'accord. CNG bi, lan nga ci jàngat? Lu ñu war a yokk, lu ñu war a wàññi?
CNG bi, waaw, CNG bi nag actuellement man jàngat bi ma ci def, temps yi may liggéey ak ñoom yëpp, vraiment maa ngi liggéey moom liggéey yu positif. Ah, man gisuma ci benn problème actuellement nii. Te su ma ko gisoon tamit dama naa ne lii ma gis doxul. Yenn saa yi nag ay erreur du ñàkk wala ay lu ñu war a defaraat, mais loolu du jar lu ñuy wax ci télé wala ñuy wax ci rajo. Lu ñu mën a waxtaanee la, te boo ko waxtaanee ñu mën ko changé waat. Kon liggéey bi muy tegugum ci yoon nii ba keroog ñu gis loo xam ne tegul ci yoon ñu mën ci wax. Mais actuellement moom vraiment mu ngi tegu ci yoon.
D'accord. Daf ñu bëri dañuy naan Malick jëlul ay responsabilités, dañ koy manipuler, wala yow gisoo loolu?
Non, mais Sénégal moom dañuy comme li nga wax rek, oto bi ci kanam la ñuy klaxonné, ku jiitu ku nekk rek lu ne di nga ko dégg.
Ñu ne sa tànk yi daa dëng.
Lu ne la ñuy wax. Dañ lay créer loo xam ne newul sax ci yow. Mais or que demeewul noonu. Mais Malick nit ku ubbeeku la, nit ku ouvert la, nit kuy déglu la, nit kuy dialogue la, nit kuy communiquer la. Mais d'ailleurs gis nga Sa Thiès sortie bi mu def, nee na président Malick def ko oo waxtaan ak moom, galvaniser ko, ne ko lii dañ koy tere, lii dañ koy def.
Sensibiliser ko.
Te mënoon na ko ci bañ a fekk. Mais loolu yëpp gën a dolli nit ki la. Tey tax na ba Sa Thiès néew ma kenn du ko dagg, mais boo demoon li ñu koy dagg du bari. Te ni mu ko defee noonu la ko defee ci Zarko. Kon kilifa noonu lay mel. Di waxtaan ak ñi nga jiite, di leen déglu. Su ko defee di nga xam yan problème la ñuy jànkonteel ak yan coon la ñuy jànkonteel.
Am na solo. Acca ñu ñëw ci 19 20. Lu tax nga choisir ñaari date, 19 20?
19 de sumu naa ko, waaye xam naa ne bala ma ko
kenn ëpp la coow ci réew mi. Samedi.
19 20 moom li tax ñu choisir ko, xam nga man Abdoul Aziz moom xam nga borom xaar la quoi. Moom day imaginer di xaar loo xam ni vraiment yàgg nañ ko xalaat nag, xamuñu woon ci ban jour lañ koy def ak ci yenn mbër lay tombeel. Far mu tombé ci Ada Fass ak Liss Ndiago, tombé ci Balla Gaye ak Siteu. Mu nekk nag lu nar a méttee métti. Lu neex lay doon mais day métti. Dina métti trop. Mais comme festival la, festival nag moom mu ngi noonu. Gën a ànd ak équipe bi rek, gën a takkuwaat, gën a ñëw liggéey ci. Mu nekk ay combat yu populaire, ay combat yu amateurs yi di xaar, muy ay combat yu supporters yi di xaar. Ci diggante Diamaguène ak Fass, diggante Diamaguène ak Guédiawaye. Ba pare mu am ay combat yu neex yoo xam ne mu ngi ci biir. Tey Thiatou Daouda Fall war na ci bëre.
Moussa Ndoye.
Ak Moussa Ndoye. Nga jóge waat fa ordinateur war ci bëre ak Ndiaga Doole. Nga jóge fa général bu Fass war ci bëre ak Maguette Seck.
Dégg nga lool.
Waaw, xam nga boo demee fële Balla Gaye, Siteu, Doudou Sané, Serigne Ndiaye, Coins, Mbaye Gouy Gui, ah Jacob Baldé, Thiatou Yoff.
Dégg nga lool.
Nandi Fall, Dame Junior, Gàkku de.
Loolu kenn attanu ko. Kenn attanu loolu.
Vraiment daal 19 20 moom am na nag ay yu baree baree bare yi ñu ci bëgg a def. Xam naa dès que semaine prochaine dinañ commencé teg promotion bi, teggi teg ci la ñuy def.
Innovation.
Def innovation yoo xam ne vraiment musul am ci làmb nag. War
Ah, yeneen yu yéemaat nit ñi. Lu ne def nga ko de, xanaa leneen nga bëgg a defaat loo xamante nga jommalaate ko. Génnal ci yi nga ne nag.
Ah, foofu lañ jëm de.
Ci 19 20.
Ci 19 20 bi daal programme yi ngi suñu kanam, ñu ngi ciy liggéey ak ñi ci war a liggéey ak ci waxtaan ñi ci war a waxtaanal. Pour buñ fa jógee daal, bu waxtaan bi paree ba ñu sotti li ñu war a def. Buñ ko posé askan bi ak sénégalais yi, dinañ xam ne vraiment Albourakh mu ngi dekkal làmb ji, mu ngi koy soxalee.
Boo paree foofu da ngay stand by ba saison bi ubbi wala da ngay enchaîner waat?
Waaw, ça dépend rek. Xam nga nit boo moomul sa bopp, am na yoo xam ne sax ñoo ko jël sa décision bopp. Mën nga am sa bëgg-bëgg rek ne man bëgguma defaat nangam wala bëgguma def nangam, mais nit ñoo xam ne dañu bokk ci yow. Exemple benn ku mel ni yow rek mën nga jël décision yoo xam ne du la neex. Pël mën na leen a bàyyil nga.